Jaa ngeen jëf, nuyu nañu leen bu baax, ziyaare waat leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci Wassare Société. Tey nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi fii si rond-point case bi, fas yéene waxtaane nag li nga xamante ne nii mooy daal di xew suba. Képp bu ñu ko waxee suba nag, suba da nga xam ne suba la tam xarit. Ku lu xew tam xarit ñu ne mbiru ki nga xam ne moo di Kounkandé. Olof Njaay nag nee na looy bañ mu egsi bu ko jàppal jour. Nee naa leen jour bi nag suba la incha allah, Kounkandé war a xar géej gi, ñii dem dem, ñi nga xam ne dañuy toog tamit daal di toog. Comme ça su nekk waa Wassare dañuy am mbégte nag wàcc si terrain bi, gisee ak askan bi, daal di waxtaan ak ñoom. Kon aada damay ànd ak sama caméraman bi aada rek, daal di gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom ba xam mbir mi nan lay demee suba. Coow li coow li daal nee naa leen léegi mu leer ndax suba la suba. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo tudd?
Hélène.
Hélène, Hélène, yaa ngi waaj suba?
Ah, suba lu xew suba?
Suba xaru géej.
Xaru géej bi, loolu de maa ngi koy soog a dégg.
Hélène, bàyyi li nga bay.
Ah, moo wax dëgg la de, maa ngi koy soog a dégg ak lu koy xar géej gi sax.
Kounkandé.
Ah bon, kooku mooy kan moom?
Hélène, bàyyi sa wiiri wiiri gi ka nga wax ak man.
Non, suba ñu ngi koy xaar nag. Loolu yëpp Sénégal njaay yëpp dégg nañ ko. Suba ñu ngi xaar ki xar géej gi daal. Waaw, ñu xool fu muy mujjee.
Di nga dem?
Ah, moom damay toog seetaan sama télé. Yéen ngeen fii ngeen won ñu ko askan bi rek ñu seetaan ko. Waaw, mu ñu.
Jàpp nga ne Kounkandé mën na xar wala?
Ah, loolu de wóor ma, loolu mu xar moom si loxo Yàlla lañ koy bàyyi. Waaw, bu ko munee tamit nag moom la. Peut-être Yàlla ko ko may moo xam.
Entrée bi nag 50 000 la.
50 bi Yàlla tere, xalaatuma ko sax.
Lu tax?
Toog sama kër jàkkaarloo télévision, yéen nekk fi kay doy nañ sëkk.
Dangaa bëggoo tukki?
Boo tukki bañ a tukki.
Waaw, bu xaree mën nga dem.
Ah non non, bàyyi ma jël avion bi moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Géej bi wóorul.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Noo tudd?
Baye Sall.
Baye Sall, Baye Sall, yaa ngi waaj suba?
Waaw, incha allahu taala, bu neexee Yàlla.
Fas yéene nga dem ci xarum géej gi wala?
Waaw, géej gi de moom, waaw, incha allah waaj nañ ko, waaj nañ ko de. Waaw, bu neexee Yàlla. Waaw nag xam naa boo xër moom am naa ko duma moom. Waaw, dagg suñu liggéey yëpp dem moom. Mu ñàkk la fay moom, loolu bu ko defee yaakaar naa mën naa yee fitna de. Waaw, ci kàttanu Yàlla.
Ban genre fitna?
Ah, xam nga ñu jox ñu adresse, ñu dagg suñu liggéey bépp. Ah, dagg suñu yitte yëpp daal dama ca moom wax dëgg Yàlla. Ah, xaru géej gi moom ak ñàkk dañu ñàkk la fay daal. Rawatina nag jël suñu xaalis daal ci dugal. Ah, moo tax.
Mais xarum géej gi suba 50 000 la entrée bi, pare nga pour loolu wala?
Pare naa, pare naa, pare naa. Waaw, lu mu laaj ñu def ko bu neexee Yàlla, incha allah. Ci kàttanu Yàlla, waaw, pare naa ba yàgg.
Kon suba daal ñu xaar la fa.
Incha allahu taala.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Nuyu naa la.
Bëgg naa la, ziar la ci loo ne.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Modou Ngom.
Modou, Modou, sànq dégg naa nga ne da ngeen a sonn yéen cag-cag.
Waaw, sonn nan moom, wax dëgg Yàlla moom.
Sonnee ba Kounkandé war a xar géej gi suba ngeen war a tukki, loolu bànneex la.
Ah waaw, loolu bànneex la moom, mais nan wax ci li nu si itteel ba pare, parce que ñun dañoo sonn, ñun cag-cag yi dañoo sonn, parce que tournée ASP yi duñu kar ñii nga nii fu nu loose ñu dàq ñu. Instant bi daal bëgg nañ foo xay si nii daal nun na fa teg mu normal, ñuy man di liggéey, ñu wutal suñu këyit yi, ñu yombalal nu ko, ñu wuti ko am liberté ci dëkk bi. Waaw, sonn nañ daal carrément daal, parce que mën nañu dem defi lu neex, dem agressé wala ñu de kii ko, mais defuñu ko, dañoo ñëw jënd suñuy moto, xaalis bi weex tàll, ñëw di ci liggéey. Waaw, carrément nag war na noonu jàppale. Waaw.
Yéen a ngi waaj suba daal.
Waaw.
Di nga dem wala?
Waaw, géej gi waa def naa entretien naa sama moto fi mu toll nii ba pare di xaar samay bagage, rangé naa ko ba teg instant bi moom lu mu xar rek ma dugg.
Ah, kon yow daal pare nga pour tukki nii?
Non, pare naa, pare naa.
Entrée bi 50 000 la de, mbaa waaj nga ko?
50 000 loolu bu doon 100 000 la sax amul problème, na xar rek ñun bu xaree bu soobee Yàlla dinañ dem.
Léegi bu xarul?
Ah, bu xarut de moom wax dëgg Yàlla dina métti ci moom trop.
Nu muy méttee ci moom?
Ah déet, duñu xaarloo fii bay bëgg a dee kay, ñu takk suñuy bagage fere ci xaalis kay, entrée 50 000 xaru ko waa bakkanam lay laaj de.
Bu xaree nag ba nga egg, boo eggee lan nga njëkk mooy nekk sa li ngay njëkk a def foofu?
Non, waaw, su xaree boobaa rek bu ñu yeggee rek jéem a profité, jéem a liggéey rek ah.
Est-ce que doo njëkk a def photo comme ni ko gars yi di defee?
Ni ko defee nag comme naka?
Dem rek photo.
Dem rek photo, waa envoyé leen ni leen ñëw leen, mi ngi nii yegg si nañ. Kounkandé xar na ko, mais bu ko xarul moom bii la bii moom bu saa Yàlla dina des ci géej gi.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci.
Maaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax kay.
Noo tudd?
Daam laa tudd, Daam.
Daam, yaa ngi waaj suba?
Waaw, incha allah ñu koy waaj bu baax. Di xaar Kounkandé ba xam suba li mu doon wax dina ko def wala. Bu fekkee dina ko def baax na, bu fekkee du ko def tamit ñu fekk ñu dal si kawam. Ndaxte moom moo ne dina ko xar, te bu ko bëggee xar ba pare woo ñu ne dañuy ñëw dagg ku ne 50 000. Xanaa nga yóbbaale saw yat rek, bu ko dëggul rek kii ko, waaye doo Sénégal moom dofuñu, du jël suñu 50 000 def ko ci lu dul dara. Bëgg nañoo dem incha allah rabi, bu demee yóbbaale suñu 50 000, yóbbaale suñu yat, bu demee bu deful rek ñu dal si kawam.
Yow daal pare nga pour yóbbaale sa 50 000?
Pare naa pour dem, waaw.
Defar nga say bagage?
Defar naa samay bagage, waaw. Suba nag incha allah rabi li leer dina leer. Boo kiyee rek soo Yàlla Ñu xam ne kii na ko, bu ko kiiwul tamit ñu dal si kawam.
Bu ko xaru, lan moo nekk daanam?
Ah, moom moo ne da koy xar, na ko xar, bu ko xarut tamit ñu xam ne moom la mu wax defu ko rek, mais li mu wax da ko war a def parce que dafa ne da koy xar ba ga Sénégal yëpp gëm ne da koy xar. Kon bu subaa daal lii leer dina leer incha Allah rabbi.
D'accord, merci.
Ñun nag pare nañ incha Allah rabbi pour dem seetaan incha Allah.
Pour seetaani wala pare ngeen pour tukki?
Pare nañ ba defaroon suñu bagage ba pare, pare nañ instant yi nii pour dem seetaani ko, moom rek la ñuy xaar suba incha Allah daal ci boori 5 heures yooyu lii leer dina leer ci kàttanu Yàlla.
D'accord, merci beaucoup.
Incha Allah rabbi, merci.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Noo tudd?
Sëñ Habib.
Sëñ Habib, yaa ngi waaj suba?
Maa ngi waaj suba. Lan moo xew suba?
Ci xarum géej gi.
Xarum géej. Xarum géej, soxna si, kenn la ko Yàlla mos a wax te dootu ko wax keneen. Yaa Moussa adrib idrib asaka fil bahri la ko Yàlla mos a wax. Te loola dafa am lu taxoon de, mooy Moussa yéeféer yi ñoo ko tàncoon, amul fu mu jaar ba mën a rëcc si ñoom. Te léegi tànc nañ ko si géej gi, Yàlla ne ko danaa jël samay responsabilité. Léegi idrib xasaaka fil bahri, duural sa yet wi si kaw géej gi mu xar. Ba mu xaree mu def tali bu ñuul kuk. Yàlla ne ko jaar si ak ñi la gëm, ngeen mën a sauver si Firawna ak ñi nga xamante ni mooy lim àndaale lu bon. Dootu ko wax keneen. Kon keneen ku ñëw ne da ngay jéem a xar géej, dañ lay wax ne la fan kan moo la ko wax, ndax Yàlla waxul ko ko. Kon dèjà mooy fen. Kon mbir mi yëpp jàppal ne fen la, ndax Yàlla la ko kenn mos a wax, mosul ko wax keneen. Kon bu ne day xar géej gi, waxul dëgg kon.
Ah, ci xam-xamam la ko teg, moo tax mu yëkkati mu tiim sénégalais yi ne moom day xar géej gi suba.
Yow xanaa da nga déglu li ma la wala yow gëmoo alquran?
Gëm naa alxuraan kay bu baax.
Li ma la wax alquran la, ñi may déglu ay borom xam-xam lañ, ñi may seetaan ay borom xam-xam lañ. Te li may wax nii man sëñ Habib man la responsabilité. Xam nga wala keneen ku xam alquran na ma wax léegi, ma tontu ko léegi si alquran. Li ma la wax alquran moo ko wax. Dóoral Seydou si géej gi, dégguma Yàlla ne Kounkandé idrib xasaaka fil bahri, dégguma loolu de. Yàlla li wax mooy yaa Moussa la wax de, waxul yaa Kounkandé, yaf na yaa Moussa. Lan la ñuy bàyyi xel ci li ñuy wax, li Yàlla di wax bu baax. Dama bëgg a waxtaan ak yéen nag. Xam nga li ma la wax, yaa Moussa la Yàlla wax, utilisé wul yaa Kounkandé. Kon Kounkandé bu taxawee day xar géej gi, kan moo ko wax? Mais non, xam nga dafa am yoo xam ne soxna si man mënuma gëm loolu. Li ma mën a gëm mooy nga ne ma Yàlla moo ko wax wala nang kenn moo ko wax. Bu fekkee si xam-xam la, dafa am yoo xam ne Yàlla may ko kenn. Déedéet. Wa maa utitum min ilmi illa qalilan. Dégg nga wax wala dafa am lu ñuy tuddee ilmul xëy bi. Ilmul xëy bi mooy loo xam ne Yàlla rek moom la concerné, mais concerné wul keneen. Géej gi bu koy xar si yan condition la koy xare? Du si benn xam-xam, tegu ko si xam-xam. Li mu wax xam nga fan la ko teg? Ala hawa nafsi, yantiqu ala hawa nafsi. Te Yàlla nee na ko yonti wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Te wax baax. Kon dafay wax si bakkanu bakkanam lay waxee, mais bokkul si xam-xam. Kon dama lay delloo ne la Yàlla musul wax Kounkandé ko yaa Kounkandé idrib xasaka. Yàlla def na ko yaa Moussa idrib xasaka. Utiliser leen terme boobu Yàlla ti utilisé ngeen noppalu. Kounkandé li ma waxul dëgg, man sëñ bi maa ko wax. Na ma woo wala boog mu woo ma, fu ma mën a woo ma wuy ko.
Jërëjëf, kàddu yi rafet.
Pas question.
Non.
Amul benn question.
Déedéet.
Wasalaam.
Waaw, maa leen fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi waaj suba?
Bu baax a baax a baax, billaahi.
Loo jàpp Kounkandé?
Sama moto ba mu baaxee, billaahi.
Jàpp nga ne Kounkandé mën na xar géej gi daal?
Non, Kounkandé day xar géej gi. Kounkandé bu nee day xar géej gi rek, day xar géej gi, soxna.
Foo ko teg?
Non, dama ko teg fu wóor parce que def na fi ay preuve yu bëree bëree bëri fii ci réew mi. Waaw, te Kounkandé ku ko xool xam ne kilifa gu mag la. Bu nee day xar géej gi rek, am na fu mu ko teg. Waaw, sénégalais nañ bàyyi di détourner nit ñi ci yenn yi. Nit ki bu waxee lenn, nañ bàyyi ba bisi buñ ko gisul, xam nga ñiy doog a taxaw di yàq nit ki yenn yi. Mais Kounkandé kilifa la, bu dee day xar géej gi, am na fu mu teg ne day xar géej gi, te bu subaa dina rusloo ñëpp, waaw.
Léegi yow, bu subaa bu ko xarul, lan mooy nekk sa réaction?
Non, man gëm naa ne da koy xar. Kon du ko xar moom, man gëmuma loolu quoi. Ñi gëm loolu nañ gëm loolu, mais man gëm naa ne suba incha Allah 5 heures boobu wax dina xar géej gi, loolu leer la.
Léegi entrée 50 000 bi moom, est-ce que lu waroon la?
Ah, entrée lañ ko def.
50 000.
Non, man moom daa fekkoon sax man ma daa sama moto moom normal quoi, xam nga, parce que Espagne moom man yàgg naa rêvé pour dugg fa quoi. Tant que nag ambassadeur yi ñoom parewuñu pour may nit ñi ay visa, xam nga, Kounkandé bu ñu mayee possibilité bi, xam nga, pour xaaral ñu géej gi, ñun pare nañ, xam nga, ñu yor Jakarta, defar seen i Jakarta moom normal, xam nga, Waaw, parce que yoon bi lépp jàmm quoi, day baax. Ñun dañuy xar Kounkandé, day xar géej gi te dañuy dugg Espagne.
D'accord, incha Allah.
Waaw, incha Allah, waaw.
D'accord, ba suba incha Allah.
Naa la gërëm, naa leen baax a baax. Waaw, parce que lii tamit xam nga lu rafet la quoi. Waaw, lii lu rafet la. Waaw, sénégalais ñii buñ gëmee lii, ñii gëm lii, xam nga man moom dama gëm ne incha Allah suba 5 heures pile Kounkandé na xar géej gi, jeunesse bi yëpp ànd dem Espagne.
Ban heure ngay dem yow?
Ok.
Ban heure nga fas yéenee dem?
Ah.
Ban heure nga fas yéenee dem?
Non, man takkusaan mi ngi fa, maa ngi fa incha Allah.
Defar nga say bagage daal.
Non, yàgg na, yàgg na, man kay tàggu naa ñi war a tàggu ñëpp. Suba moom incha Allah moom à la Barcelone rek.
Ba suba incha Allah.
Dëgg neexul, waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Man la bëgg bàyyi bañkat, activiste. Waaw.
Yaa ngi pare suba?
Waaw, coow li bari na, ñu ngi pare suba. Comme Kounkandé nee na moom day xar géej gi. Man nag dama nekk nit koo xam ne du ma werante ci yu bari. Mën naa ko ak mënuma ko, damay bàyyi ba bés bi jot rek ñu xool ndax li ngay wax dëgg la. Su fekkee xar na géej gi, ah man de danaa ko nangul. Danaa ko nangul ba pare dëggal ne kun Sénégal moom bokk na ci borom xam-xam yi fi gën a mag. Su fekkee xarul géej gi, man de danaa taxaw xam ne bokk na ci fenkat yi gën a mag biir Sénégal. Waaw, man moom loolu danaa ko xaar ci Kounkandé. Ñi ngi xaar suba nag, parce que Olof Ndiaye nee na képp kuy jàppal mbir bés, da ngaa bëgg bés bi yegsi, parce que bés moom ku ko jàpp rek yàgg-yàgg bés bi dana ñëw. Kon bés bi yegsi na te suba la. Sénégalais yëpp moom lañ doon xaar. Coow li bari na ci, riir mi bari na ci. Kounkandé na jéem a xar géej gi. Su fekkee mënu ko xar, ñi ngi laaj état wu Sénégal mu teg ko yoon, teg ko loxo, parce que nag genre mbir yi nii suñ ko bàyyee mu jàll, ëllëg am na lu bëri lu mën a yàq ci société bi. Mun na wàññi suñu ngëm Yàlla, mun na rekki suñu maxaam yu bëri, parce que réew mi tamit réewu réalité la, réew moo xam ne ay mag ñu baax ñu sell ñoo fi tëdd, ñoo fi dëkk. Genre njabar yeeg fétiche yooyu noonu, su fekkee Kounkandé xarul géej gi moom nañ ko teg loxo, dóor ko ci kaso gi. Loolu moom bëri na Sénégalais yoo xam ne ñi ngi laaj loolu. Su fekkee nag xar na géej gi, nañ ko teg digg palais di ko laaj solution ci réew mi. Man loolu laa gëm. Waaw, mais nag du ma ci nekk di werante jàpp naan mën na koo xaram, mënu koo xaram.
Est-ce que yoon la Kounkandé def entrée 50 000 ci xar géej?
Waaw, xar géej jar na sax lu ëpp 50 000 su fekkee mën na ko xar, parce que loolu victoire u Sénégal la. Kounkandé su xaree géej gi tey, man sama frère la, man doomu Sénégal, parce que woy woowu benn yoon la mos a am, deuxième bi kun su fekkee Sénégal la am, dañ koy sante Yàlla. Su fekkee yontu Yàlla Moussa moo xaroon géej gi ca Égypte, ñu ne 21e siècle 2021 ñi xaraat géej gi fii ci suufu Sénégal, kun dañuy gën a dëggal na li Yàlla doon may Sénégal mu ngi continuer di ko may Sénégal. Suñu mag ñi liggéey nañ fi kon lu baax, mais su xarut géej gi moom danañ dëggal ne Kounkandé lu Yàlla bind ci kaw suuf moo ci dàq fen. Maa ngi jégalu ci kàddu gi nag, waaw.
Bokk nga si ñuy dem bu fekkee xar na géej gi?
Waaw, man nag damay tam xarit ji quoi. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne xar géej gi du ma fekk, damay dem tam xarit ji samay famille, samay njaboot. Mais en tout cas daal dara du nëbbu, dara du nëbbu. Télé yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi, lépp lu ci mënta am rek danañ ci xam lu leer daal, incha Allah.
Merci beaucoup.
Jox rendez-vous Sénégalais yëpp Soumbédioune takkusaan, Amadou Thierno Diallo nee na day xar géej gi Kounkandé.
Jërëjëf, merci.
Ok, merci beaucoup.